Fase nag moo di bàyyi jigéen, waaye nag la ca gën moo di mu xam ne mi ngi ci laab goo xam ne jaxasoowu ca ak moom, mu bàyyi ko benn yoon rek te bañ koo def ñetti yoon te bañ ko caa jublu. Loolu moo di pasem sunna. Bu ko defee noonu, bu ko bëggee jëlaat dana ko man li feek idda ja jeexul te du aajo mu di ko fasaat. Bu idda ja matee nag te mu bëgg koo jëlaat, kon it dana ko man, waaye kon dana ko fasaat te dana ko sanaat. Bu ko fasee ñetti yoon nag wala mu jublu ko ca ci benn baat, kon pase ma dog na. Su iddaam matee du tax man koo jëlaat ci lu dul mu am beneen boroom kër ba ñu tàggoo ci lu dul sabab suy niru ne dafa bëgg mu dellu ca ku jëkk ka. Xanaa ñépp xam ne dogalub Yàlla rekk moo leen tàggale. Deesul fase jigéen ci biir mbërëg, ku ko def yoon dana ko mënante ci mu fayli ko, te bala koo sañ a fasewaat tit day nekk ba mu laab, ba mu jaxasoog moom, ba mu mbërëgaat ba laabaat, mu door koo sañ a fase. Bu ko neexee it mu bañ koo bàyyi te yoraat ko. Idda nag bu fekkee ku boroom këram faatu la te mu di as gor, kon dana jàpp 4 weer ak 10 fan. Bu dul as gor nag genn wàllug loolu lay jàpp. Bu dee ku ñu fase nag te mu di as gor, kon laab gañu ko fasee da koy lim ba mu mat ñetti laab, ga ko ñetteel saa su gisee mbërëg iddaam jeex na. Bu dul as gor nag ñaari laab lay def idda. Ku dul gis mbërëg nag moo xam da caa eggagul wala da ko weesu, kon iddaam 3 weer lay doon. Idday ku ëmb nag saa su wasinee iddaam jeex na. Ko amee lu mat ñeenti soxna te fase ca kenn te du pase mu dog, kon balaa sañ a takkaat keneen day nekk ba ka mu fase woon iddaam jeex, mu door a sañ a takkaat keneen. Xeeti pase nag ñett la: pasem fayli ak pase mu facc ak pase mu dog. Pasem fayli moo di pase mu matul ñetti pase te du summi koo, kon borom këram mën na koo jëlaat ci lu dul fasaat li feek idda ja matul. Bu idda ja matee nag facc na, te pase mu facc mënee su koo defar ci lu dul fasaat ak sanaat. Pasem summi koo nag moo di mi nga xam ne jigéen ji moo ko sàkku, moo xam joxe na ca alal wala déet, moom it facc na. Pase mu yoon def moom it facc na. Niki jigéen joo xam ne góor ga da koo def lu jaaduwul ba yoon fase ko, lu dul nag nga xam ne giñoo moo ko waral wala ñàkkub dund, kon ci giñoo woon bu nanguwaatee te idda ja matul sañ naa fayli. Ki ñàkkub dund itam bu ko amee ci biir idda ja sañ naa fayli. Pase mu dog nag moo di ñetti pase, moo xam da koo wax ñetti yoon, moo xam benn yoon la ko wax te jublu ci ñetti yoon. Moomu pase mëneesu koo defar ci lu dul idda ja jeex ba keneen takkaat ko ba ñu tàggoo ba jooja idda jeexaat, kon mu man koo takkaat, waaye nag ci kaw ki koy takk bañ caa jublu daganalal ko ku jëkk ka. Jigéen ja nag moom bu ko ca jubloo du wàññi dara. Góor gu jëkk ga itam bu ko ca jubloo du wàññi dara. Góor gu mujj gi daal lañuy bañ mu jublu ko ci. Terees na nag kuy labat ci kaw labatuk moroomam. Terees na itam labat gu weex ci biir idda, waaye bu ñu ko ca fasee nag mu xaraamal seen diggante ba faw. Idday ku ñu fase nag terees na ca génn fu sori, rawatina nag fanaan fu mu dëkkul. Idday ku faatu itam terees na ca yooyu ba noppi dolli ca du takk dara ci xeeti takkaay, du sol sër yu rafet, du laal dara ci xeeti la ko lañ, du diwoo diw gu neex xet. Diw gu neexul xet nag sañ na ko ngir kawaram bañ a ruus. Koo xam ne boroom këram dafa dem bàyyi ko, doxu ko dara te tëlewu ko, xanaa dafa bañ rekk, kon sañ naa dem ca kilifaam wala ka amee baatub nguur ga mu fase ko te mu dog. Su góor ga dikkee te bëggaat ko sañ na koo jëlaat li fekk amaatul beneen boroom kër, te it mu neex jigéen ja, waaye deesu neex jigéen ja, waaye deesu ko mënante. Koo xam ne boroom këram dafa sànku, xamatuñu ci moom dara, wala sax xam nañu fi mu nekk waaye dikkul yónneewul, moo xam da koo amul wala dafa gàllankooru, wala sax xamatuñu mi ngi dund wala déet.
Kon bu fi bàyyee ab dund wala loo xam ne manees na koo jaay dundal ci jigéen ja, kon bu jigéen ja ragalul ci boppam njaaloo, kon war na ko muñal 4 at bu fekkee ci réewi jullit la nekk. Bu dul réewi jullit nag mu muñal ko diir bu ko wóor ne mënatu la dund, waaye lépp nag ci kaw mu bàyyi fi lu mu dunde ak fu mu dëkk te ragalul ci boppam njaaloo. Bu ko ragalee nag wala woddu ko, dundalu ko, dëkkalu ko, kon fu ak muñam mën a yem rek yoon fase na ko. Koo xam ne boroom këram dafa faatu.